Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu suturaal, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel waxtaan wi, def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu jàng, def ko muy seen jotaayu nafar. Ñoo ngi bég lool ci ni ngeen ñuy toppe waxtaanu Almisbaax. Ñoo ngi def suñ kemtalaayal kàttan boobaak léegi, nekkoon ci thème boo xam ne ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci ay teggiin. Daanaka léegi ñu def ci ab diir, waaye ba léegi buntu la boo xam ne mën nañ koo yaatal, ndax li ci nekk ci aw déggin dafa bari. Ci déggin yooyu sax ci laa nekkoon ba nekkoon ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lenn ci ay ahadis yoo xamante ne dañ ko ciy dégge. Doomu aadama daa soxla ñu koy soññi, moo tax borom bi waxoon yonent bi ne ko fàttaleel. Moo tax it mu bokkoon ci ab liggéeyam, doon ab fàttalikat, doon ab jàngalekat. Ndax léeg-léeg nit ki seetaan guñ koy seetaan ak bàyyi guñ koy bàyyee boppam mën naa yeexal ab aw doxinam, waaye soññi guñ koy soññi ak di ko gëmloo boppam mën na koo yóbbu ci njàmbaar bam àgg fu bari. Moo tax ku toll ci ñu yar la, dañ laa war a yar, waaye dañ laa war a dimbali ci nga waaj, waaye dañoo war a fexe ba nga gëm ne war ngaa mën a bokk ca ñay jëm ca kanam. Nga xam ne àdduna doo doon ku fi ñëw rek di seetaan si, waaye dangaa ñëw nag bokk si ci ñi nga xam ne dañuy marqué seen empreinte ci yëf yi, bokk ci liggéey boobu. Yal nañu ci yàlla boole, ndax dund gi moom yàggut, dund gi yàggut. Li lay won ne dund gi yàggut, gannaaw boo amee 90 at daa di wax ne ñun mag ñi moom suñu wàllu wéy na. Nga xam ne boo xoolee li nga amagun ci at, kon xaaj ba danga naan dund nga ko ba noppi. Lu toll noonu bu fi amaatee, même boo fekkee yaa ngi ci àdduna, yu bari ci àdduna bokkatoo ci. Mën naa am lu bari dootuñu la ko yëgal, mën naa am lu bari téewatu laa nelaw, ndax boo ko amee sax xamoo noo koy def. Du kër, du oto, du njaboot. Kon da ngay yëg ne loolu yàggut.
Waaye diggante boobu li muy gàtt-gàtt, yonent yàlla Muhammad nee na sa jamono ji nga mane woon danañ la laaj sa temps boobu loo ci def, danañ la laaj sa alal ji ci loo ko jeexal, danañ la laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexal. Moo tax waxtaane ko baax na, jikkoy doomu aadama nag loolu daa bokk ci li ko ciy dimbali. Waxoon naa xadis boo xam ne Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib radiallahu anhuma moo ko nettali. Waxoon ne yonent yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. Nee na bokk na ci liy tegtale rafetu lislaamu nit ki mooy mu bañ a dugg ci lu ko wóorut. Nga xam ne looy dugg day doon lu la wóor, waaye doo dugg ci mbir te fekk da ngay làmbatu wala leerut ci sa bopp. Jéemoon naa ko saraa démb sama kemtalaayal kàttan. Xadis bi nga xam ne moom lañ ci tegoon mooy xadisu Abi Hurayrata bi nga xam ne radiyallahu anhu ma nga cay wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mustafa, professeur Lamine Sarr nee na ma tur woowu mooy tur wi nga xam ne moo gën a matale, moo gën a fees dell ci turi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ma Mustafa mooy ki nga xam ne dafa démarqué wu, nga xam ne moom dafa beddeeku. Beddeeku lañ koy wax ci olof, waaye bu doon ci football nee na ma mooy ki nga xam ne dafa jékki-jékki rek mel ne dafa génn mbooloo mi ni cëpp fële beru fa moom dong, nga xam ne ba mu jotee ci yëf yi ñëpp a daw jëm ci moom. Kooku mooy al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, al mujtaba. Waaye nag ci Mustafa googu mooy ku ñu tànn ki, waaye borom bi subhaanahu wa taala mooy tànn, tànn ci loxoom la nekk. Moo tax inna allaha astafa, dégg nga ko, inna allaha astafa, waaye yaa Maryamu inna allaha astafaaki. Kon tànn day nekk lu am solo foofu. Wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Waaye inna allaha astafa aadama wa nuux wa ala ibrahim wa ala imrana ala al alamin. Ba mbind ma jeex, loolu yëpp tànn la. Kooku yi ñu tànn nag mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci coobare borom bi gënal ko ba mu gën ñu, mu ne ñu ku ko nuru yaa gën. Yëmut ci loolu, waaye mu ñuy wax li tax ñi gën, moo wax ci wàllu teggiin ak liñ ci war a bàyyi xel te di ko dégge ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fa ida shahida amran falyatakallam bi xayrin aw li yaskut wastawsuu binnisaa fa inna al mar'ata xuliqat min dil'i wa inna a'waja shay'in fi dil'i ahlaahu in dhahabat tuqiimuhu kasratuhu wa in taraktahu lam yazal a'waja fastawsuu binnisaa'i xayra. Xadis boobu imaam Buxaari indi na ko, imaam Muslim indi na ko ci ay riwaayaat yu wuute. Waaye ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne gëm na yàlla, gëm ne dana dajeeg moom, koo xam ne gëm na ne yàlla am na, gëm ne bis dana ñëw mu dajeeg moom, nee na buñ ko gaaralee am mbir, maanaam bu fekkee am mbir ba cay wax, na ca wax lu baax wala mu noppi. Waaw, na nga ca wax lu baax te noppi, waaye bul ca wax lu ñaaw. Fa ida shahida amran falyatakallam bi xayrin aw liyaskut. Buñ ko seedeloo am mbir wala mu fekke benn affaire lu mu man di doon, mu fekke ko war caa jël kàddu, na ca yëkkati kàddu wax ca lu baax wala mu noppi. Bu ñëwee fekk ab diggante bu ñuy waxtaane, bu jëlee kàddu na wax lu rafet, na wax lu baax. Bu xamul lu baax lum ca wax na noppi. Bu ca waxee lu baax ba noppi na noppi te bañ a dugg ci ay détails. La nga dem ci ngénte yi wala nga dem ci xew yi wala ci takk yi, ñépp bëgg a wax. Am koo xamante ne bi mu yëkkatee kàddu di wax, moom li muy wax du lu baax, du lu yiw, du lu rafet, te pourtant lu rafet la ci jublu, waaye moom daa waroon na noppi rek. Waaye nag buñ joxee nit ñi waxante lu baax it, loolu nañ jël temps wu kenn ku nekk ñu wax ci moom liñ bëgg a wax ci moom.
Nañ wax ci moom liñ bëgg a wax ci moom ci lu baax. Ndax Yàlla defalul ñëpp ñu mën a seede ci seeni moroom lu baax. Am na koo xam ne foo mën a jaar ak moom ak lu ngeen mën a séq, moo xam xew la wala lu mën a doon, bu jëlee kàddu du seede mukk seede soo xam ne da lay yëkkati. Man naam sax buñ ko doon wax ci yow day ruubee ka ree rek daan ne sama waa ji nangam. Déedéet, daa bokk ci ak mbaax delloo njukkal ñi nga xam ne dañ laa defal njekk. Waxoon naa ko démb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kon nay wax lu baax wala mu noppi. Xadis bu gudd la, waaye loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ cee bàyyi xel. Benn xadis bi ma ciy teg te Seydina Abi Hurayra radiyallahu anhu nettali ko moom it, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man laa yashkuri naasa laa yashkuri llaaha. Nee na koo xam ne doo sant nit ñi doo sant Yàlla. Koo xam ne doo sant nit ñi doo sant Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala moo dogal lépp, li nga am moo la ko jox, waaye kim ko jaarale ba mu ñëw ci yow nanga ko sant. Kim ko jaarale ba mu ñëw ci yow nanga ko sant. Sa sëfoor sax bu dawalee ba agsi gaare ne ko jërëjëf, dawal bi rafet na. Waxumaak nag leneen, te yaa moom oto bi yaa koy fay, dawal lay liggéeyee, xaw tuuti kon nga ne sañu koo bañ, waaye da nga am reconnaissance bu toll ne ko jërëjëf. Sa doom sax boo ko ne woon may ma ndox mu xel li jox la, bu ñëwee nga ne ko jërëjëf. Damay jël ñi nga xam ne xanaa mënoon nga koo bañ a wax foofu, boo ko fay wax nag asema keneen nga xam ne da ngay mën a delloo njukkal. Sant mooy sukru, mooy nga yëgal nit ki teraanga jim la defal ne ko neex na ma. Waaw, léeg-léeg nit solu mbubb jëm ci kër nit nga ne ko ah sa waay li nga sol nag, mu ne lii kat diwoo ma ko joxoon te ca moom laa jëm, dama ko bëgg a sol. Li nga ko bëgg a woon mooy li nga ma joxoon neex na ma, moom laa waaje nii. Waaw, waaye ne xiim rek ne xiim rek baaxut. Moo tax ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Moo tax bu la nit ñi defalee lu baax nga fayee leen safaan ba noppi ne Yàlla dong laa gëm, Yàllaa may teral, borom bi subxanahu wa taala boole la ca baadoole yi, ndax ñooy ñi nga xam ne ñooy weddi jëf. Mooy kufru, ñàkk sant. Borom bi nee na mooy ak weddi Yàlla, mooy kufru. Waaye cant dafa am cant gu nit di sant nit. Léeg-léeg nga nuyu nit ne ko na nga def, mun la sant sëriñ diw rek, sant sëriñ diw rek, baax na de, baax na lool. Cant gi nga sant ko nit baax na, muy cantuk sukuru. Cantuk xamdu nag nga jox ko borom bi subxanahu wa taala. Moo tax ba ñuy jàng ca daara ja, sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Xudus ca Daarul Muxti, yal na ko Yàlla yokk wér, da daan wax ne alhamdu mboolem cant yi, am na ñu naan xaaji cant ñeent yi, waaye mu ne alhamdu mboolem cant yépp lillahi ñeel na Yàlla. Ne la nag li tax ñu naan ñeenti xaaji cant yi wala ñetti xaaji cant yi mooy cantuk yonent Yàlla Ibrahima ga. Keroog bu mu tëralee doomam di ko bëgg a rendi, borom bi ñëw remplacer comme xar, mu samp paaka ba gis ne reyut doomam waaye am xar la rendi, daa wax alhamdulillah muy benn. Ismaayila gestu gis ne am xar lañ rendi wuutale ko, Ismaayila ne alhamdulillah. Ñu ne xar mi ne moom àjjana la jóge ñëw jot ci bakkanu yonent delluwaat àjjana, mu ne alhamdulillah. Ndey Ismaayila ja di Haajara buñ ko fekkee ci kër ga mu toog mu yëg ne doomam ja mujjuñu ko rey, mu ne alhamdulillah. Ñu ne ñetti xeeti cant yi wala ñeenti xeeti cant yépp Yàllaa ko moom. Xaaji cant ñeent yi wala nañ la koy waxee ca majalis, waaye cant yépp Yàllaa ko moom. Loolu mooy cantuk xamdu. Cantuk sukuru nag la borom bi jëfandikoo fii, mooy cant gam waxoon ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Nee na ku santu nit ñi doo sant Yàlla. Waaw, parce que sant nit ñi dalaa gën a jege. Yàlla nee na sant leen, jaajëfal leen, bul doyee di nag. Waaw, bul doyee di. Nit ki daal lum la defal lum rëy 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 ak lu jëf ja mën a toll, na nga ko sant, na nga ko yëgal ne li nga ma defal neex na ma, na nga ko ñaanal, na nga ko ñaanal, na nga ko wax jazakallahu xayra, gën ngaa tuuti, na nga ko wax yal na la Yàlla fay. Bu dee alal la nga ne ko yal na la Yàlla barkeelal li nga dese. Waaw, ñaanal ko, sant ko, sant borom bi subxanahu wa taala mi la jox xéewal te jaarale ko ci moom. Loolu ci ay teggin la, waaye ci jëflante bu am solo la ci suñu diggante. Ci beneen xadis boo xamante ne imaam Tirmisi nettali na ko, Imam Ahmad nettali na ko, Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko jëlee ca ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis doon na waxtaan ak saxaaba yi, ne leen baat yi may bëgg a wax, ku ko jël ci yéen na ko jëfe, wala na ko jàngal ay nit ñu jëfe ko. Ana kan ci yéen mooy ñëw ma wax ko ko? Abu Hurayrata nee na ma ne ko ana ya rasulallah, man. Nee na fa axasa bi yadi, mu jàpp ci sama loxo moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Cey Abu Hurayra nee na wax mu juróom yi, ne ko ittaqi almaxaarima takun abadan naasi, na nga moytandiku yi yàlla araamal, bu boobaa nga doon jaamukatu yàlla pur. Waaw, yow mi nga xam ne dangaa bëgg a doon ab jaamukatu yàlla, sa jaamu gi am njariñ, bul ne damay julli waaye boo sëlmalee ne ca bàkkaar ya, da ngay moytandiku yu xaraam yi, bu ko defee doon nga ab jaamu yàlla pur. Ne ko na nga dogal, na nga kontaan ci li yàlla dogal ci yow. Waaw, li yàlla dogal ci yow na la neex. Ne ko takkun axna naasi, nga doon kon ki gën a doylu ci nit ñi. Bu fekkee li nga am ni yow ci wërsëg danga koo doyloo ba noppi mu neex la, nga sant yàlla, xam ne lii mooy sa wàll, mu doy la sëkk. Leneen lu waaye am nga yéene ko ko, waaye nga bëgg li nga mën a am daa noppale. Nit da ngay bëgg li nga mën a am, bëgg li nga mënta am moom coono rek la lay indil, ndax mënoo am lépp. Loo yóotu ba jot ci rek am na leneen loo bëgg, ndax bi nga ko jotee loola nga koy bëgg a doyee léegi. Waaye nag bu dee doyloo nga li doy, da ngay doon koo xam ne yaay ki gën a doylu ci nit ñi. Nee na ko na nga rafetal jëme ci say dëkkandoo. Wa ahsin ila jaarika takun mu'mina, na nga rafetal jëme ci say dëkkandoo, kon day nga nekk dëgg dëgg ab jullit. Ne ko wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, na ngay bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp, kon nga doon ab muslim, kon nga doon ab jullit. Waaye nag bul bari ree, bul bari looy reetaan, wala tuksiri daxika. Xam nga ñun ree rek, réew mi sax dégg naa fi ñuy liggéeyee waxi dof, nga xam ne nit am na fitu toog ne man damay wax waxu dof, waxi dof daal laay liggéeyee, ci waxi dof laay tedde. Waaw, daan ne am naa ci ñetti oto, nañ ma baal ak 14 gel. Waaw, dama ciy def nangam ak nangam, nit ñi di ree. Laa ilaha illallah, nit ñi di ree. Nga xam ne loolu kenn warul woon a am fitu wax ko ay nit, waaye ay mag lañ koy wax ñuy ree. Nee nañ ma sax am na kilifa yoo xam ne ñooñu dañ leen di invité seeni kër, ñi ñëw ñu jox leen alal, xaalis bu bari, ñu toog nag di wax waxi dof, seeni njaboot di ree, xale yi di bége. Bu ko defee ñu ne dañuy dindi stress, naan réew mi dafa neex, Sénégal moo neex, Sénégal a bari waxi dof. Loolu lañ war a wax. Reetaan yu bari baaxut. Wala tuksiri daxika fa inna kasrata daxik tumiitul qalba. Yonent yàlla Muhammad nee na bu leen bari lu ngeen di reetaan, reetaan yu bari day rey ab xol, ñàkk ree baaxut, waaye mu bari moo tax mu ne tuksir, bu mu bari, bu mu bari. Nga xam ne da ngay dëkk yow yendoo ko suba ngoon, yaa ngi ci ay conneries rek. Waaw, ñuy wax ay toj-toj ngay ree rek, yaakaar ne yaa ci nekk. Loolu bu baree baaxut, day rey ab xol, bokkut ci ay teggin sax, bokkut ci ay teggin, te itam jar naa bàyyi xel. Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent yàlla Muhammad ci ay teggin nee na yusallimu saxiiru alal kabiri, nee na gone moo war a nuyu mag. Waaw, yow mi xale kon bul wax naan ko ah man moo ma fekk, ah moo ma war a nuyu, déedéet, bu fi nekk di rëy rëylu, loolu du yëfi ndaw. Xale moom na jàpp ne rek mag a ko yilif, ndax mage gi mu wormaal ko. Moo tax yow mi ndaw yaa war a nuyu mag, boo ko fekkee mu toog ak bu la fekkee mu toog na nga jóg nuyu ko. Xale du defanteeg mag, xale du defanteeg mag, du ay teggin. Waaw, mag la waaye dafa juum, faaw ma woon ko ko, déedéet. Mag la waaye comme nuyu ma man tam faalewuma ko, déedéet. Mag la waaye moom dafa yéex a ñëw, kon du ma jóg may ko mu toog, déedéet. Moom daal mag la, mag la, teral ko ndax mag ga, teral ko ndax borom bi jaaw ga. Waxoon naa la ca bind ba ne la borom bi nee na loolooy teral ko moom yàlla. Bu boobaa nag xale mooy nuyu mag. Maa ngi ci teggi ni dox suñ diggante. Yonent bi yëmu ci, mu ne ñu wal maaru alal qaa'idi, ki nga xam ne mooy dox romb aw nit ñu toog, yow miy dox te romb nit ñu toog yaa war a nuyoo. Waaw, boo ñëwee fekk aw nit toog nga romb leen, na nga leen nuyu. Bu dee sa oto nga yor te bokk ak ñoom quartier, Bul aj say weer romb nit ñi ci buntu kër yi di fërërër yi wi, wala nga ñëw ci sa place romb nit ñi waaxu ba ci sa place toog. Déedéet, yow mi ñëw daal, donte yaay kilifa gu mag gi di boroom dëkk bi wala chef de quartier bi wala chef de marché bi wala patron place bi, gannaaw yaay dox ñëw, bi nga agsee na nga nuyoo. Bi nga agsee na nga nuyoo. Mbooloo mu néew ñooy nuyu mbooloo mu bari. Bu dee dañoo dox daje wala yu demee noonu, ñi gën a néew ñooy jàdd nuyu ñi nga xam ne ñoo gën a bari. Loolu moom nite na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yusallimu raakibu alal maashi, ki nga xam ne dafa war mooy nuyu ki nga xam ne day dox. Yow mi yor sa oto jaar ci trottoir bi romb say mbokk wala say dëkkandoo wala yu demee noonu ci seeni buntu kër, yaay nuyoo. Ki nga xam ne day dox mooy nuyu ki romb mu toog. Mbooloo mu néew mi ñooy nuyu mbooloo mu bari mi. Loolu ci ay teggin la bokk, waaye gis nga la mu waxoon ca nuyoo, mi ngi lay jàngal ni nga xam ne noonu lañ ko war a defee ak importance bi nga xam ne moom la ko jox. Teggin yi ñu dox yi ñu séq suñ diggante, teggin yu yaatoo yaatu la. Abdullah ibnu Omar radiallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne araani atasawwaku bisiwaakin fa jaani rajulaani ahaduhuma akbaru min al axar fa naawaltu siwaaka al asqara minhuma fa qiila lii kabbir fa dafaxtahu ila al akbari minhuma. Alayhi salaatu wasalaam moo am lu muy joxe lu mel ne ab socc. Ñaari nit a ñëw ci moom, maanaam mag ak gone ñu ànd. Mu mel ne day joxe rek, gone gi njëkk a jël, gone gi njëkk a jël, mu ne ko joxal ki mag. Waaw, mu jox ki mag ndax teggin ya nga xam ne moo ci aju. Boo ñëwee ci ba ñuy tànn imaam, Abi Mas'ud al Ansari, bokkut ak Abdullah ibn Mas'ud, ki mooy Abi Mas'ud, doonoon koo xam ne ab ansaar la, dëkkoon Madina. Nee na yonent yàlla Muhammad nee na ya ummul xawma aqra'uhum li kitaabillah. Bu mbooloo teewee ci wàllu teggin, nee na ka fa gën a yayoo ñu def ko kilifa war koo jiital mooy ka fa gën a mën a jàng alquranul karim. Allahu akbar. Ka fa gën a jàng alquranul karim, boroom alquran moom lañu war a jiital ci lépp. Fa in kaanu fi lqiraati sawa fa ahlamuhum bi sunna. Su fekkee ñoom ñëpp a ànd mokkal alquran, mel ne suñu waa dëkk yu daje nga xam ne ñëpp dañuy jàng alquran ak di ko waxtaane, mokkal alquran gi du kiimaan ci ñoom. Nee na nañ xool kan moo ci gën a jàng njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kan moo ci gën a dund sunna. Su fekkee dañoo yem ci dégg sunna, fa aqdamuhum hijra, ñi xool ci ñoom kan moo ci njëkk a gàddaay. Bu doon ba gàddaay ga jóge Màkka dem Madina, bu dee ci ñun ñu xool nuñ koy dégge, ñu xool nuñ koy dégge. Xale yi doon sol ay tuba yu naka sudut noonu, xale yi daan génn dem di fecci, xale yi daan ànd ak ñi ñu wërta àndal, kan ci ñoom moo gën a sori loolu, kan ci ñoom moo gën a gàddaay loolu, gën a jege ak jaamu yàlla. Buñ ca yemee ñu door a xool kan ci ñoom moo gën a mag, moo gën a ëpp ay at. Noonu lañ koy toppee ba garaad yi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañ ci bàyyi xel ci ànd googu door a agsi. Xadis bi may jeexale te ñu koy déggee ci teggin muy lu am solo ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba bu ñuy wax Sahl ibnu Saad radiallahu anhu moo ko nettali. Nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa naan ba noppi, uutiya bi sharabin fa shariba minhu wa an yaminihi xulaam wa an yasaarihi al asyaaq. Yonent bi bu masaan di joxe, ki féete droitam moo am priorité, moom lay jox ndax ndeyjoor lay joxe. Mu naan desal, war a jox nit ñi ñu naan, waaye ndeyjooram xale fa nekk, càmmooñam la mag ña nekk. Nee na mu wax xale bi ne ko atadanu lii an utiya haulaahi? Ah, kaas bi de yaa ko moom, naan naa ba noppi, yow laa war a jox. Waa ndax dooma may ma jox mag ñi ba noppi door laa jox? Allahu akbar. Waaye xale bi ndeysaan yaru na, waaye déggal li mu wax yonent bi, fa xaalal xulaamu wallahi ya rasulallah laa ushiru bi nadibi minka ahada. Yonent bi ne ko, xale bi ne ko, wallaay bëgg naa jox mag ñi, waaye saw des daal laa mënta bàyyee kenn ya rasulallah.
Waaw, sa desu ndox mi ma war a barkeelu moom laa mënta bàyyee menn mag. Yonent bi daal di koy jox. Fa tallahu rasulullah sallam fi yadihi, yonent bi daal di koy tàllal kaas bi. Li nga ciy dégg mooy teggiin yi. Kon ndekete bu goneeg mag teewoon, bu ñu joxe dara dañ ñaan na mag ñi njëkk a am. Loolu ay teggin rek la, ay teggin rek la, lu rafet la, lu rafet la. Yonent bi loolu la ciy déggee, moo tax mu ne xale bi ndax dooma may ma njëkk a jox mag ñi. Waaye gone gi it ginnaaw yonent yàlla Muhammad la, xoolal bu doon yow la nooy def. Defe naa moom it noonu la def, ne ko laa ushiru bi nadibi minka ahada.